الذي لم يلد ولم يولد ولم يتخذ ولدا. فسبحان الله وتعالى عما يشركون. ونصلي ونسلم على أفضل الخلق رحمة للعالمين، سيد الأولين والآخرين، منبع العلوم والعرفان، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أنت رحيم صمد الرحمن المؤمن المهيمن المنان، اكف البلاء وجملة الوباء وسق إلى الأعداء كل داء. أنت رحيم صمد الرحمن المؤمن المهيمن المنان، اكف البلاء وجملة الوباء وسق إلى الأعداء كل داء. أنت رحيم صمد الرحمن المؤمن المهيمن المنان، اكف البلاء وجملة الوباء وسق إلى الأعداء كل داء. Mbokk yi, ñuy wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ngi leen di nuyu, di ci jiital kilifa gi muy Seydina Aliyu, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool, dolli ko wér, dolli ko afiya, ak mbooloom du ko Cheikh Moussa ak mbooleem taal bi. Di leen ndokkeel bu baax nag, di ziyaare bu baax, di leen jaajëfal ci kàddu yu am solo yi. Yaakaar naa ne saa maa ngi wax ne nañ leen yokkal kër yi sikar, waaye ni ngeen bëggee sax noonu lañ ko bëggee. Ngeen yëg ne loola ñuy màndi, waaye bu neex bi nag lañ wax, bu taw yite bi nag lañ wax. Léeg-léeg sax yéen ñu xaw leen a yedd tuuti ngir yéex a tàmbali sikar. Bu ngeen seetloo cant yu bari buñ demee rek, bala ngeen sikar da ngeen dem ba 4 heures passé sax ngeen doog a jóg. Te sikar mooy dundal bis, mooy dundal guddi gi. Kon loolu nañ koy bàyyi xel. 4 heures pile daaru moom daan yëkkati sikar ba jant fekk, kenn du nelaw. Da cee am solo lool. Su ko defee kon loolu ñu bokk ñu ñëpp bàyyi xel. Ñu ngi sant bu baax nag ci kàddu yi nga xam ne jib na fi, yi ñuy fekkee ak ñuy fekkee woo. Mu mel ni jubluwaay benn la ci leeral ak ci wane. Ñu ko rafetlu ñépp nag, waaye ñu bàyyi xel bis bi bu baax. Te mbir mu mën a doon rek, la ko fondement bu la réere rek, mbir ma des ko ko xam. Moo tax fondement dafa baax lool, ñu di ko xam, di dellu cosaan. Daf lay leer la lu bari ci sa kanam, ndax nit bu ko cosaanam réere rek sànku na. Kon day baax ñu koy fàttaliwaat, di ca delluwaat ci fànn yépp nag. Bis bi tey yaatu na lool, rëy na lool, màgg na lool, waaye fu tuuti la déparé, ci ñu tuuti la déparé. Parce que Yàlla barkeel na seen kàddu, barkeel seen liggéey, ndax Cheikh Moussa Yàlla barkeel. Alhamdulilah, moo tax ci fii mu agsi mel ni mu mel. Waaye loolu yëpp nag ci jagle Seydina Aliou la, ndax moom la ko Yàlla jagleel, moo ko moom. Kon ñu ko ci ndokkeel, di ko ñaanal baax, di ko wan ne ko liggéeyam rafet na ci biir ak ci biti, lim doon mat na ko, ndax xam na, xàmmee na ba mbir ma tàmbalee ba fi mu yem, xam na ko ci biir, xam na ko ci biti.
Kon moom xalifa la boo xam ne xilaafam gi mat na sëkk, fees na palaasam. Te damay faral di wax ne xalifa mooy ki la wuutu. Nit ki nag mën na wutu waa ji ba noppi, la ko waa ji bàyyi woon mu yàq ko ngir ñàkk a mat, te dana am lool, bari na muy am. Nit ki mën na wut nit ki ba noppi, li fi bàyyi mu sàmm ko ba dara du yàqu, moo gën a bari. Waaye nit ki mën na wutu waa ji sàmm li fi bàyyi, liggéey lu toll noonu dolli ko ca. Moom nag ci ñooñu la bokk. Di fi bàyyi bàyyi mën na cee teg loxo ba dara du yàqu, waaye mën na caa dolli xam ne lu toll noonu ba lu ëpp. Parce que lu tax mooy jumtukaay bu way juru yoonam di gor àll bi moom la teg ci loxo, taal bi du jeex. Kon day bay tool yi ba noppi goraat ci forêt bi, dolliwaat ci tool yi. Xam-xamu koy maye na ak barke te Yàlla jox na ko, te loolu leer na. Te ay ndaw la àndal yoo xam ne la ci ñoom moo ko def ci ñoom. Damay wax ne sa taalibe baay ak sa taalibe bokkul. Ñu bari nag seen taalibe baay rek la ñuy def, waaye amuñu taalibe. Taalibe soo ko amee, la sa baay doon def ci taalibe bi, danga ko def seen taalibe yow. Mooy Yàlla. Kon am na ñoo xam ne gisuñu Cheikh Moussa waaye gis nañ ko. Loolu nag mooy ak mat. Wala tuqasid fadla rabbin qad hala bisi taqaddum faqad fatajhala is rubbama uriba tam waqara maa xaba aman qabla wa atura. Lu bari dañu jël benn ngëneel rek jagleel ko kenn rek, ne ci moom rek lay yem, du jàll. Ku bëgg a jàllale sax ñu ne day sos wala day weddi wala gëmu. Moo dal Cheikh Moussa. Dañu jël ngëneel jagleel ko Sëñ Tuubaa ne ci moom képp la yem, du jàll. Lam doon def moo ko man, lam xamoon moo ko xam, lam nekkoon moom rek a ca ne, du jàll, kenn du ko mën a, kenn dootu ko defati. Cheikh Moussa ñëw teg tànk foofu Sëñ Tuubaa ci woon, yeesalaat yoon wa, yóbbu jaam ci Yàlla ba mu yëg ko na ko Sëñ Tuubaa daan defee. Demal baax nga mu dem baax na ko Sëñ Tuubaa daan defee. Ñu ne day sos yoonu boppam wala gëmul Sëñ Tuubaa wala daa ber ber. Lu tax mooy yeesal gaa tax. Sëñ Tuubaa déggoon na ko, ëllëg it keneen dana ko dégg. Nañu yëg ne mbirum Yàlla, Yàlla ko yoral boppam. Kum ko teg sa loxo, moom moo ko teg sa loxo, moom la neex. Duñ ko siif, duñ ko forcé. Kon na xel yi dal. Damay wax ne nañu sant Yàlla ci yàllaam bi. Waxin la, nañu sant Yàlla ci yàllaam bi. Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Kooka Yàlla dafa dagaase lépp lu xam ne lu koy jege la, war ko gàllankoor, mu dagaase ko ci boppam. Dekk càppaculi na, doom jegewu ko, ndey jegewu ko, baay jegewu ko, kenn jegewu moom rek, walam yalid walam yulad walam yakun kufuwan ahad. Kon lépp lu muy def ci coobareem la koy defee. Duñ ko naan defal lii wala defee ko nii wala fii lañ ko bëgg. Déedéet, da nga koy déglu rek te la mu bëgg nga ànd ci ak moom, mbaa nga des gannaaw rek. Moo tax dëgg-dëgg war ñu yeewu nag. Cheikh Moussa kum jàpp bàyyi la ci yow la, doomu si yow abadan du àdduna àllaaxira. Lu ñu tax a jóg mooy Yàlla, fu ñu jëm ci Yàlla, lu ñu waxee mooy Yàlla. Kon bu ñu fàtte Yàlla, waaw, bu ñu fàtte Yàlla, su fekk xel yaa ngi dem ci Yàlla, ñu koy yëg di ko gis ci lépp, xel day dal, xol day sedd. Waaye bu ñu ko fàttee rek tiitaange am, bu ñu ko fàttee rek njàqare am, bu ñu ko fàttee rek jaaxle am, bu ñu ko fàttee rek xam nga xam ne dañuy gëlëm, dootuñu xam fu ñu jëm. Loolu la jàng bañoon. Ay waxam mu ngi fi des ba léegi.
Ji ngeen mën a dégg ñam doon waxati ñu ngi def ba léegi ñu mën leen nettali te bañ a njar nag nettali yee bañ ko njar, ndax njar baaxul. Dox la soo piir nga sotti ci ndox ba mu yàqu pour bëgg lu bëri rek. Bëri na naam, waaye amatul piir yow. Kon soxlawul njar, ndax ñu jox lu doy, jox ñu lu leer. Jarul ñu koy fenal, jarul ñu koy sosal, jaru ko, du ko jar. Fekk ñu ngi wax lim ñu waxoon dem ca yoon ngay yokk, parce que propagande luñ Cheikh Moussa dañu yéen nit ñu am seen xel, liggéey seen xel, xam ne Cheikh Moussa boo yor jàmm ji, ku bëgg jàmm fekk ko. Loolu dañ ko bàyyi xel. Dégg ngeen li mu wax, waxoon wanuma leen sama jëmm ji, ndax déggu leen ko? Waxuma ne sant Mor Khoroja bi, ndax déggu leen ko? Waa léegi nag kon ndax dañu bëgg delluwaat ca loola, delluwaat ci jëmm ya, delluwaat ci sant ya, delluwaat ci askan ya? Kon ñu dellu gannaaw. Lu ma leen waxee mooy Yàlla, lu ma leen jox mooy laa ilaha illallah. Baat boobu fu mu dëkk ak ku ko moom?
Yàlla kese.
Kon Yàlla lañu joxoon, Yàlla lañu woon. Yàlla nag gis ko gis leneen man tam wa ra'aw siwaahu alal haqiqati baatilan wa zaalikal hukmu fil haqiqati xaati'a. Soo gisee sa borom doo gis leneen, boo gisee lan doo gis Yàlla. Kon bu ñu fattu, bu ñu gëlëm. Gis nga Cheikh Moussa da day nit ko xam ne dafa naqadee xam lool, waxam daf koy woyofal lool te wax ji diis lool, soo sàgganee woyofal wax ji yow. Parce que lu tax naqadee xam nga, lu tax mooy bëgg jëriñ jaam ñi. Gis nga nit ñi soo leen bëggee jëriñ dañ leen wan Yàlla, dellu leen ci Yàlla. Waaye lu dul loola rek nga gëlëmal leen, lu dul loola rek nga sànk leen. Bu ñu wanoon boppam, wan ñu ay karaamaatam, dañuy des ci jëmmam ja rek, di yëngu ci jëmmam ja rek te duñ dem fenn. Waaye du moom de, du kooku de. Damay wax ne ku dul moom yaa ngi làqu say taalibe ci ak gajj goo xam ne bëggoo ñu xam ko. Pour lan? Ber la ci wilaaya, ber la ci xam-xam, ber la ci karaama, ne fi nga ne moom kenn du ko jege sax yow, ngir lan? Nëbbu jaam ñi rek la. Cheikh Moussa dafa dagaate lépp, toog ci biti, ne fàng ci biti, jàkkaarlu ñépp, ne leen maa ngi nii, amul lu may nëbbu, awma lu may nëbbu, xool leen ma ci biir ak ci biti. Kum xam ne xamuloo, demal nga fanaanoo ba xam looy gis.
Ak saa yëkkul.
Ku nëbbul de, amul lu muy nëbbu. Bëggut a jommal nit ñi, dafa bëgg Yàlla jommal ñu. Kuy jommi ne la jinne jommal, waaye amul jommal la, jaru ko. Jinne moo la war a jommal. Kon nit buy jommi, Yàlla ko war a jommal, te ku jommi ci Yàlla dootaa jommi. Kon nañu yeewaat baax. Mu doon nit ku xam ne waxam ak jëfam lépp xamul lu ñuy laam-laam ne xel mum tàbbi te borom doxul rëy añaanul, dana xam ne dëggam boobu. Musaawaat, musaawaat mooy yemoo ci waxin ak jëfin pour bëgg a jëriñ jaam bi. Li mu ci wax bari na lool. War na la nawle lañu. Li ma xam war koo xam jombul la, ni ma mel war koo mel jombul la. Loolu mooy nawloo nit ki. Moo tax man taalibe nawle la, waaye maa war a mel nii, maa war a agsi fii. Man de waxut ñu ko, wanuñu ko. Dama xëy judd, ngeen xëy judd. Ah, am de. Damay dee, ngeen dee. Am de. Lu ma leen yoral, laaj leen ma Yàlla.
Waaw.
Ma xamal leen ko. Lu ñu def bokk jàmm. Waaye lu gën a wér lii?
Dara gënu ko wér.
Waaye fi ma juddoo doo fa juddoo, ni ma mel doo ko mel, maa war a mel nii, maa war a nang. Ba nga jommi sëriñ bi nag, ba ku jéem mel ni sëriñ bi sax nga ne déet, moom kenn la. D'accord, kenn la, d'accord.
Waaye kenn boobu nag ca laa yóbbaale gaaña ba ñoom ñu doon kenn ca fañ nekk ak ca lañ ne. Waaye kenn boo xam ci yow képp leen man jàll ci kenn te kenn du ko mel lu muy jëriñ. Mbaax bu dul jàll ci kenn, may bu dul jàll ci kenn, ci yow rek la yem, kenn dootu ko amati, lu muy jëriñati. Solo tam de daf noonu Yàlla mooy joxe waaye may séddale, te lu mu doon sédd sédd na ñépp. Te Moussa ne ku ma tàllal sa ndab ma def ca. Tàllam kay or lay doon boo xam ne doo dem mukk ba gis lu ko gën a rëy mbaa lu ko gën a mag abadan. Kon nag jëmm jooju leen sant ko gërëm ko dafay jaar. Te damay wax ne lii ñuy waxee ku ko mën a wax ci ñun ak foo ko mën a waxee, ku la xool xam ne li nga wax jógewul ci yow. Maa wax loolu. Li ñu waxee nii ku ko mën a wax ci ñun laa wax, ak foo ko mën a waxee buñ la xoolee xam ne lii nga wax jógewul ci yow, am na fu mu jógee. Du mbirum gune, yëfi mag la. Du mbirum gune, yëfi mag la. Kenn la ko Yàlla jox, du ko jox ñaar. Ku ko jox moo la ko jox, mbaa doo ko am. Nañ yow baax. Daaru gi la ko liggéeyee te génnul néegam nag. Daaru gi la ko liggéeyee te génnul néegam ba àgg ci Yàlla, man cee yóbbu jàmm te génnul néegam. Ku ko man, ku ko Yàlla defal. Xam ba léegi waxuñ lu xew, ba léegi waxuñ lu xew, ba léegi li xew waxaguñ ko. Est-ce que dañ ko wax sax? Est-ce que dañ ko wax sax? Ndax mënuñ koo wax, ndax wax ko day am leneen lu muy niru ñàkk teggin. Moo tax dañ koy nëpp nëppal rek, ndax bëgguñu ñàkkee teggin kenn. Waaye Cheikh Moussa kenn la ci góor Yàlla yi. Mu dégg ngeen mu ne Yàlla dafa maa bàddil. Bàddil mooy fi gaa ñi jaar ñu tàkkale yoon beneen bur gaa yoon gaa yi. Bàddil nag bu ñu ko defee gaa yi fu waa ji jaar la ñuy wax. Kii fu mu jaar ba ñëw. Yoon waa ngi nii, ñëpp jaar ci yoon bi. Yow ñu bàddil nga ñëw fekk gaa yi ci biir ba, dañ naan kii fu mu jaar. Neex na borom pee bi, moo neex Yàlla. Su ko neexee mu ubbil jaam bunt bi. Kon ubbil na ko bunt bu mos a ubbil kenn. Defal na ko ca bunt boobu lu mos a defal kenn, te loolu leer na. Leer na ci waxtu wu ne, ci jamono bu ne. Place bii ñu toog sax leer na fi naaj. Jëmm yi toog ci place bi doo leen fekk beneen daje mukk ci àdduna. Jëmm yi toog ci place bi lu dajee rëy rëy rëy, lu mu bëri bëri nit, jëmm yu mel nii doo ko fekk. Déedéet. Am déet. Koo fëgg dana fekk ci Yàlla. Mbooloo bu toll nii koo fëgg dana fekk ci Yàlla ju wér. Ban mbooloo ngeen ko wax leen rek fu mu am. Ah, ñun de fii lañ ko gis, ku ko gis feneen wax du ko.
Gisuñ ko fenn.
Kon loolu jagle te moom la ñëpp di wut nag, ñu ko yëg ak ñu ko yëgul, ñu ko xam ak ñu ko xam, ñëpp moom la ñu wut. Waaye boo demee benn benn ngay fekk ñi nga xam sax xaw nañu jege pay ba, kenn ko ca xam ba ñaar. Te lañ koy xamee tax mu daa doon wax ne ci wàccu rabbaani rek la ñuy taxaw sax, wàccu rabbaani ya, wàccu rabbaani ya mooy Yàlla jëmm jàng nee rek, jëmm jàng nee taxul nga xam waaja, waaye jëmm jàng nii rek xam taxul nga xam waaja de. Waaye dafa am ay jikko, am ay tasarufaat, ay melokaan yu bari. Kon nag gis jëmm ja rek te xamula melokaan ja, xamula tasarufaatam ja, kon waa ji mën na laa réer. Bu soppee ko rek réer la. Te moom dafa bëri melo lool, mën a mel nu ne, mën a waxee nu ne, mën a defee nu ne. Kon boo ko xamee ci jëmm jaa ngi nii képp képp yam ca, kon xam nga ko waa ji yow. Loolay wàccu rabbaani. Kon lu lay melo mooy jaxasoo waaja, jaxasoo waaj ba di waaja. Waaw, jaxasoo waaj ba di waaja, loolay xam waaja. Ku la laal laal ko, ku la gis gis, ndax jaxasoo waaja mooy tax boo waxee ñu ne waaja la, boo jëfee ñu ne waaja la, buñ la gisee ne waaja la, kooku mooy jaxasoo waaja. Waaye fekk ñu lay ber rek, Du moom. Waaye boo jaxasoo moom, soo waxee ñu ne moom la, boo jëfee ñu ne moom la, bu ilee si ne moom la, ba nga di moom la. Mooy Yàlla. Soo ca àggee, danga cee àgg ba fëgg dañ ne man la, man la, du keneen. Gaa yi moom lay waxoon de, man la. Fooy làmb Yàlla doo ko fekk, foo ko làmb doo ko ne man mii la. Waaye ana man a kon duñ ku ñuy joxoñ, boo joxoñee doo laal dara, dabal baar ci bopp rek. Waaye su boobaa nag waxoo, moo tax Cheikh Moussa ne waxu la pays bay wax. Pays ba mooy lan? Mooy ndombo tànk yi ñu la takkal, mooy grade bi, mooy pays, mooy grade bi. Soo neexee yëkkat wax ne man la, maa yilif Sénégal, maa ko moom, maay dogal, maay def, maay dindi. Grade bu ñu la takkal la, moo la ko may, borom pays bi la ko takkal te moo la ci jox ndigal. Kon am nga ci ndigal. Kon loolu la ko Yàlla defal. La ca des nag ñu xam jikkoom ak melokaanam ci yërmande moom Cheikh Moussa, ci mbaaxam, ci laabiiram, ci bëgg xam-xamam, ci bëgg jëriñ jaam Yàlla yi. Mu doon ci ko xam ne amu ca morom. Bootoon ñëpp, dimbaloon ñëpp, gisoon kenn ci lenn lu dul Yàlla. Dara rëyul ci moom nag, dara rëyul ci moom, xanaa Yàlla. Moo tax ku ñëw ci moom rek gis sa bopp ci moom. Dafa baax lool ci kilifa. Ku ñëw ci yow gis boppam ci yow, dafa baax ci kilifa lool. Waaye ñëw ci yow xeeb boppam lool, ngir lan? Ngir ñàkk daraja, ngir lan? Ngir ñàkk warta, ngir ñàkk dara. Kooku nit Yàlla déedéet, kooku nit Yàlla de. Nit Yàlla ku ñëw ci boppam gis sa bopp. Moo tax ku ñëwoon ci ronam rek na man la sëñ bi gën a bëgg. Noonu la meloon, gan ak dëkk ci yem, te noonu la mel. Amuloon parti boobu. Kooku Yàlla la bëggoon, Yàlla la gis ci jaam Yàlla ba ku ñëw mu teral la ci lam am, waaye teral la ci xam-xamam. Noonu la mel. Moo taxoon ku toog ak moom doo bëgg a jóg. Ak ngi ci taal boo xam ne ñëw toog mu waxtaan waxtaan ba tàggoo ba dem dellusiwaat, mujj sax fanaan. Ngir lan? Doo bëgg a dem. Ngir lan? Jàmm ji, yërmande ji, xam-xam bay tuuru ci moom. Waaye li ngay yëg sa bopp ci bànneex ci sa xol, loo jàq-jàq boo toogee keppaaru jàqar nga jeex na. Waaw, loo jàq-jàq boo toogee keppaaru Cheikh Moussa, bala faa jógee sa jàq day jeex, doo tay dara dul bànneex sa xol. Xanaa dafa jóg yëg la nga daan yëg rek, waaye keppaaru kenn du fa toog yëg naqar sa biir xol. Lu tax? Mooy jàmm jàq Yàlla jafa nekk tax. Koo koy nit Yàlla. Xat fakka kab la, xat baata far la, ko dur wala fu jaar. Ne tëj am wax naa ko ca daaru ne du ki ci xabru bi tey, waaye ka toog ci res bee la. Du ki ci xabru bi moom la de, waaye moo toog ci res bale tey. Fee lay waxee jaam ñi, fee lay jëriñ jaam ñi, fee lay rëbboo jaam ñi. Fee danga fay dem ñaanal ko, ñaan soxla rek, waaye fii la lay rëbboo. Boo xeebee fii rek doo dem. Waaw, boo xeebee fii te ka toog ci res bee ne, soo ko xeebee ne man ci xabru bi laa jëm wala Cheikh Moussa la gëm, doo dem. Benn dégg Cheikh Moussa ba réere ko kee rek la. Kon bu ñu gëlëm di fi nekkoon rek a fi ne, da daf fi gën di nekk ba faw te du fi jógee. Wala boog Yàlla xam. Ko def kon loolu ñu bàyyi xel. Taalibe yi nag yow nañ sant, yow nañ gërëm, te loolu sëñ bi sax wax na ko, ndax dafa mel ni desaluñ Cheikh Moussa dara, ndax jox nañ ko seen lépp, xanaa luñ amul. Kon yal na Yàlla yokk am am. Waaye ni ko seet waxee, koo gis xolam bokk la Cheikh Moussa nga cay fekk, yéene na ko mënu ta def. Su ko defee nag kon bu kenn xeeb sa bopp de, bu kenn xeeb sa bopp, kenn ku ne la nga mën te muy dëgg ci yow defal, bul yëm nag leneen.
Yàlla bindee noonu, te loolu mooy dëgg nag. Waaye ak am solo te fa mu jógee, fa laay baaxee, fa laay yàqu, fa mu jógee lu mat a bàyyi xel fa mu jógee. Xam ngeen ko, parce que jaay nekku fi, ay borom ba te fi nekk. Lu ñu gis rek yéen a ko gën a gis. Bu suñ xel dem it seen xel dem na fa. Kon jarul bëri, waaye ñu xam daal Cheikh Moussa ku neex a àndal la, ku neex a àndal ci taay, ku neex a àndal ci baat. Lenn rek ko ñor mooy laa ilaaha illallaah ak lim ñu xamal. Bala mu daan dégg nga dégg xam ne xolam sedd na, nga ne diw waxtaan moom waxtaan tey ci Yàlla, wala na mu wax ak nañ ko def tey ci Yàlla. Bu toogoon rek da tëddoon da ngay gis mu jóg toog bég. Dafa bëggoon baat bi jàll, dafa bëggoon baat bi jàll.
Trop.
Mos na wax Ibrahima Gaye na ko jaale leen sama marchandise mi. Ustaas loolu borom xam-xam la, ku Cheikh Moussa bëggoon la. Jaale leen sama marchandise mi, jaale leen sama marchandise. Ibrahima Gaye ne ko ta marchandise jar na. Mu ne ah, mu ne ko jar na. Mu ne ko Dakar la jógee. Oto ba ma dugg, dugg naa fa koo xam ne mu ngay jaar tamit ci biir oto ba. Te wute elu mi la daje. Mu ne kon marché bi jar na, waaye wax na dëgg.
Jar na mos.
Jar na de. Ñëpp ku dul jàng na. Marché moo xam ne ñëpp du ku mucc rek ku koy jënd, ku nar a mucc. Waaye ku nar ta mucc doo ko waxante sax ba di ko jënd. Waaye jënd mucc la nag. Mooy marché laa ilaaha illallah. Kon nag dëgg-dëgg Cheikh Moussa moo wax dëgg, moo def dëgg tey ci jamono, moo jommal jamono it nag. Moom de mel na nam war a mel, moom wax lam war a wax, def lam war a def. Ñun nag ñoo ci ñun tiggil ko ñun ba buñ ko xeebee ci ñun. Fa am solo lool. Taalibe mooy ceetu sëriñ bi, buñ ko xeebee rek xeeb sëriñ bi. Te damay wax ne ku ko xeeb rek ci taalibe bi nga ko xeebee. Waaye du jikkoom, du meloom, du jëfam. Ku dajeeg moom naw
Ci lu wér.
ci lépp. Benn doom dafa wax ne, wax sëñ bi ne ko daal yow danga may jaaxal, ndax yow yaa fi gën a ñaaw. Sa yére yi ngay sol it moo fi gën a tilim. Te waruwaay it amul solo, ndax mbaam ngay takk saretu mbaam. Te yow mbooloo moo dem, boo toogoon ci fekk mbooloo ma, kilifa jóg fekk la fa, mbooloo jóg fekk la fa, la jotaay bay mujj. Loolu de jaaxal ma, mu ne ko daal dara la.
Waaw, dara la de.
Te noonu la meloon.
Dara la de.
Suy dem saretu mbaam lay war, kocci kocci. Sol bu mu rëy, te ngalu bu rëy ci bopp bi. Ba ba ñaar gi. Saa gi ñaari jawale asalaamaaleykum, ñu yàtt ñi lal ba mu toog ca pegg mbooloo. Ñuy jóg benn par benn ko nuyu, benn par benn ko nuyu, ba mujj jotaay bi fu lay mujj. Loolu ko Yàlla defaloo. Moom loo ko bañ bañ rek, boo gisee danga ko warmal. Waaye buy tàmbali waxtaan rek nag, nga gis am ñu faxasu dem. Boog ñoo dégg la muy wax moom. Waaye jëmm ji moom boo gisee faaw nga toog ci mu la neex bu la naqaree. Parce que Yàlla nga cay gis, xëy ba nga cay gis, wegeel nga cay gis. Loolu mooy nit Yàlla. Kàccoor sax bu gisee xormaal. Waaye su ma yaqaf illaa kal ahad, yaqaf ko min xawfi ko kullal ahad. Te tuwaa waxtu woo ragee sa borom rek, bindee bi ragal. Fa nga war a teg sa borom, boo ko fa tegee bindee teg la fañ la war a teg, bu leen neexee bu leen naqaree. Daa tegoon Yàlla fa mu ko war a teg. Mu di si waxtaan ne ku mën a xaar li ñuy wax na ko xaar, ku ko mën a yeewu nañ la.
Waaw.
Kon métti woon na. Ne cut ci wax, ñëpp jox fox su bàyyi la yow kenn nga def fa. Day nuru gàcce de. Waaye yëgu ko woon moom, parce que ci liggéeyal Yàlla nekk. Waaye fu mujj nag ñu koy wër, bëgg mu wax, mu téye làmmiñam. Ku ñëw rek bëgg mu waxtaan ak yow te mu jël jamono. Waaye dégg kàddu da nga ne ngéej dégg mu wax ak yow ci Yàlla, benn kàddu boo mën a jëm ci Yàlla.
Kon nag ku doon wax ñu lay daw, mu ñu lay wër ci bëgg a dégg sa kàddu, loolu mooy liggéey Yàlla. Kon nag nañ ko di bàyyi xel, di ko fàtte bu baax, te dalal xel yu baax, te góorgóorlu bu baax, te dimbali ko it bu baax, ndax diine diine rekk la. Ñun mën nañoo mot suñu melokaan ñun, waaye nañu mel buñ ci tudd Cheikh Moussa, nañ ci tudd suñu bopp, jël responsabilité bi, ñun ñoo mel nii. Waaw, moom ñu mel ko noonu mel. Diina mos koo xeeb, diina mos koo xeeb. Lépp lu sareetu rek lam ca man def na ko ba mu tëkk te rafetal na ko, mos caa bàyyi dara, mos caa bàyyi dara. Lépp lu ak taale bi ci biir sama Sëriñ Tuubaa def na ko moom mu tëkk te rafetal na ko, mos caa bàyyi dara ba koy wàcc la bi ci set na wecc. Kon nag mënuñu ko tilimal, xanaa ñuy tilimal suñu bopp, waaye mënuñu ko tilimal moom. Soo ko wax loolu waxu itam, yow yaa ko wax, yaa xem rek. Sallallahu salaam nee na ku ma fen la, ku ma fenal am nga place safara. Yonent bi salaam nee na ku ma fenal am nga place safara. Yonent mooy Sëñ Tuubaa nag, mooy Cheikh Moussa bi. Lam dëgg gëm yëkkati woon la bañ ku ko fenal ci dëgg googu leen, waxal lam la wax rek. Bu la neex na nga sara, nii laa ko déggee, ku ne am nga si noo déggee, ah, waaye yax bi lañ bañ ko soppi, waaye déggin bi nag mën na wute. Mooy soppi yaxu alquran yàq la, tooñ la it. Soppi yaxu hadiis yàq la, tooñ la it. Waaye nag déggin wa nag kum neex nga am noo déggee, loolu du tooñ. Waaye soppi yax bi nag la ñuy bañ. Kon ñu bàyyi xel baax. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax salaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh.